Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Groupe wa Aiddu, ñu ngi leen di ziyaara bu baax. Seen mbokk, seen xarit Mouhamadul Busayri di rafetlu vraiment seen ay musharakaat, seen ay participation ci groupe bi ak seen kàddu yi ngeen di rotal, muy ay kàddu xam-xam. Maa ngi koy rafetlu bu baax a baax lool nag, lool lool lool. Bu ma limee kenn rek damay juum, bu ma limee kenn rek foog ma wax ñëpp, waaye lépp daal lu rafet la lool, maa ngi koy rafetlu. Te képp koo xam ne wax nga rek sa kàddu moom, maa ngi koy vraiment, maa ngi la ci gërëm. Moo xam nga wax commentaire ci ay durus wala nga am njariñ loo indi, loolu lépp ñu ngi la ci. Képp koo xam ni moom daal dugg nga rek, yàlla na Yàlla def lépp loo fi wax ci ay kàddu rek, araf bu ci nekk Yàlla def ko ay tuyaaba yu bare bare. Waaw, ci wàllu docteur Mouhamed Ahmed Lo ci téeréem bi Taqdisul Ashxaas, xam nga man damaa amul jotu xoolaat ko sax di ko topp. Wante li ma jaaxal, xaw ma nag ndax loolu nit ñi, man daal loolu xëy na kon man maa comprendre lu téere bi, wala boog man maa comprendre lu Jawahirul Maani. Man daal loolu jaaxal na, parce que lu ma lire ci téere Ahmed Lo, bu ma xoolee fan la ko fe fan, bu ma xoolee ci suuf lii mu tuuma daal ni wax ji, léeg-léeg nga gis mu wax daan ni Firawna sax du wax lii, Abu Jahlin du wax lii, Iblis sax du wax lii. Léegi bu ko defee yow boo seetloo xool wax ji ma ngay joxoñ fan la ko jëlee, day bind Jawahirul Maani. Ma gis jawahir da léeg-léeg nga dégg mun la wax ji Jawahirul Maani ci xaaj juz jukki nangam ci paas nangam. Fii may waxee yow nii, am na benn nas, benn texte boo xam ni gis naa mu wax ko, texte loolu wax ju garaaw a garaaw ci awliyaaw yi, nga xam ne dem na ba jël Firawna ak Iblis ak sanadiidu Quraysh, ñooñ ñëpp mu teg leen ci kaw, maanaam Abu Jahlin ak Firawna ak Iblis, jël na ñooñu teg leen ci kaw, maanaam wali yooyu. Lu tax? Ndaxte dafa am lu ñu wax, loolee ñu wax. Léegi da ngay gis mu junju, am fu mu junju, waaye fa muy junju téere bi naa ci am 2 heures de temps xanaa duma ko gis. Maanaam lépp lu ci baree baree bari da ngay gis mu bind ci suuf, day wax ab wax, critique wax ji lool ba takfiir ki wax wax ji. Nga xool fan la waxee lii, nga gis mu bind Jawahirul Maani. Nga ubbi Jawahirul Maani di xool, di xool, di xool, da ngay mujj da ngay tuumaal sa bopp, nga ni kon xëy na yow yaa comprendre Jawahirul Maani, wante ay arab la. Ali Harazim da ngay dégg sa'altu cheikhana, sa'alna cheikhana, sa'altu cheikhana, wante doo gis lu xaw a laaleeg moom li mu wax ci. Man dama ni xëy na kon beneen waay moo yokk ci téere bi beneen wax joo xam ni docteur Ahmed Lo waxu ko. Bu fekkente ni taqdisul ashxaas moom lañ koy askaneel, moo ko bind, ay waxaga ca yoo xam ni wax yu rëy rëy la, gimiñ nan la ko gimiñ di génnee, parce que dégg gis naa ci ay wax yoo xam ni ñami wax daf leen a dafa ni ñii wax nañ wax joo xam ni wax ji la may waral mooy ñii gëmuñu tawxid rububiya. Te tawxid rububiya même Iblis sax da koo gëm, même Abu Jahl daal di indi ay ayat qur'aniya, wala in saaltahum, wala in saaltahum qul man rabbu samawati saba wa rabbul arshil azim. Waaw, léegi lii mu ni ñii sax gëm nañ ko, wante ñoom liñ wax day waral ni ñoom gëmuñu tawxid rububiya. Waaw, léegi wax jooju mooy ban wax? Nga xool wax jooju mun la ma ngi ci Jawahirul Maani, nga dem Jawahirul Maani doo ko fekk, doo fekk dara dara dara. Léegi man bëggoon naa Ahmed Lo ñëwaat ci taqdisul ashxaas, mu Wala kenn rek koo xam ni yi mu wax ci taqdisul ashxaas, nañ ma indil, nañ ma envoyé ni ma fii la ko jële. Ndaxte dama lépp lum ni fii laa ko jële, bu ma demee foofu man du ma gis. Yu baree bare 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 wax na wax yu garaaw yu baree bare ci taqdisul ashxaas yoo xam ni dama koy gis, wante bu ma demee seeti, ndax damaa dégg mu défendre boppam, mu ni moom mësuta takfir kenn, maanaam nañ ko képp koo xam ni gis nga ni nee na fa fépp fu mu waxe ni takfir naa kooku na ko indi. Waaw, léegi boo ñëwee ci moom docteur Ahmed ci page yu 121, ci page boobu ci mi almixwaru saani bi ma ngi fay wax ay wax yu garaaw. Léegi nag wax na lu bare bare, boo xoolee téere yam lay, maanaam téere yam lay joxoñ ni demal xool fa Jawaahirul Maani, moom daanaka benn marji boobu la am, wante yi muy wax doo ko ca fekk. Wala Jawaahirul Maani dafa am yeneeni, en tout cas nusxa bi ma am, taba bi ma am nii, xool naa ko te numéro bi seet naa ko seet, gisuma ci dara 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 lu xaw a laaleeg Ahmed Lo li muy wax ci Jawaahirul Maani. Maanaam loolu tamit bu fekkente ni noonu la demee, tuuma gën te rëy loolu. Nit ki nag foog mu ragal Yàlla, fokk nga ragal Yàlla ci bu fekkente ni yooyu muy wax, bu dee da ko jëlee ci internet, gis Jawaahirul ma daa ni loolu ci, maanaam xam nga mën ngaa dugg ci internet jël benn texte bi ni la maa ngi ko jëlee ci place sàngam, nga jël loolu lépp def sa téere de, au lieu nga dem ci téere booba, téere boobu ban nusxa, te boo ne Jawaahirul Maani rek yem ca, ban nusxa, fan lañ ko nusxa bi, ban tabaa la, tabaa bi ci fan la, nga wax lu leer naññ. Wante dama caa gisul dara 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 dara. Lo man maa juum wala nu mu demee. Ahmed Lo, docteur Ahmed di ànd ak di ko respecté lool, wante dégg naa ay wax yu garaaw a garaaw yu rëy yoo xam ni waxuma la takfiir nit, wante koo xam ni nee nga takfiiruma kenn, wante wax joo xam ni Firawna o gën, Abu Jahl o gën, Iblis o gën, te takfiiroo. Kon yow kooku nu kooku waxuma léegi xanaa kon Firawna ak Abu Jahl ak Iblis ay jullit lañu. Bëggoon naa ñu leeral ma ci lu mel nii yu baree bari daal, ay gis naa ci ay njaxas yu bari, ay njaxas yu bari yoo xam ne bëggoon naa toog ak moom lool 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 lool. Bëggoon naa toog ak moom ba ma demee Dakar, am na ku ma wax, man ko ni ko damaa bëgg a toog ak moom, damaa bëgg a toog ak moom comme bëgg ñu toog comme mbag ak rakk, mbag ak rakk, du xuloo du dara. Ma ne ko yow yii nga wax nii wan ma ko ci Jawaahirul Maani, wax di Yàlla boo ko gisul. Ay tuuma la yoo xam ni tuuma yu rëy, nekkul yu ndaw, tuuma la yu xaw ma nag ndax yéen waa groupe bi loolu yéen a ngi koy seetlu. Daal man daal incha Allah lii moom maa leen ko dig, dinaa toog ak moom toog boo xam ni téere bi la ñuy teg man ak moom, may laaj muy tontu, mu may indil fan la jële wax yu garaaw yooyu. Waaw, maanaam ngëlëmte googu ma am ci wàllu, ndaxte ay tasrixaat laay gis fii yoo xam ni yaani gisuma ci marja. Loolu mooy maanaam docteur Ahmed Lo, loolu mooy problème. Léegi par exemple am na lu mu wax ni mi ngi ci Jawaahirul Maani. Léegi loolu da doon wax ni maanaam Yàlla subhanahu wa taala moom mooy kii dégg lépp, moom mooy kii dégg lépp. Te bu ñu bari waxandoo, àddina bépp doon waxandoo, kenn ku ci nekk la ngay wax Yàlla subhanahu wa taala dégg goo xam ni amul fu mu yem, dégg gu méngoog màggaayam la koy dégg, dégg gu mat sëkk, ak lu baat yi jaxase jaxasoo jaxasoo buñ doon def ay tasbihaat, ay adkaar. Léegi Loolu lii may wax nii mi ngi ci nee na mi ngi ci Jawahirul Maani. Léegi mu ne nee na Cheikh Ali Harazim daal ni di wax nga xam ne ñoom mu ni nag fa léegi nag nit ñi fa inna amra al amma fi samaai an laa yasmaa illa lafdan waxidan fa ida kasurat alayhi al alfaaz ajaza an tamyiziha. Léegi nag loolu moom leer na. Mu ni wasaaliku, nee na Cheikh Tidiane Chérif moo wax ni wasaaliku wala Ali Harazim mu ni wasaaliku fi hadihi al xaala mooy waajooju yasmau jamia alfaadi almawjudaati wa tasbihaha fala taxtalitu alayhi. Nee na lii amul farq, yaa ngi dégg, amul. Nee na gis, est-ce que gis nga ci farq diggante maanaam li nga xam ne Yàlla moo ko melal boppam, léegi moom tamit mu melal ko bopp, maanaam ni Yàlla melal boppam noonu la wàllu boobu waa jooju melal boppam. Ndax fi mu commencé dafa li anna min abrazi mumayizaati taaxuut mooy lan? Mooy an yad'uwa annaasu ila ibadatihi fa yabu an yad'uwa annaasu ila ibadatihi fa ya'buduhu. Maanaam daal mooy waay jooju nga xam ne nee na wàllu yu boobu nga xam ne suufi boobu nga xam dafay woo nit ñi ngir nit ñi jaamu ko. Man nag loolu moom man ban suufi la fan, man loolu gisuma ko fenn. Wa huwa raadin. Mu ni taamal ma'i hada alwasf lil walid waxkum bi insaaf hal tajidu farqan baynahu wa bayna wasfi llahi taala bihi nafsahu. Yani lii léegi nag mu ni wasamu billahi, foofu la commencé. Léegi daal di ubbi ni léegi loolu mi ngi ko fekk ci Jawahirul Maani. Seet naa ko ba sonn, gisuma ko fenn fenn fenn. Gis naa, wax dëgg Yàlla, seet naa ko ba sonn, gisuma ko fenn fenn. Léegi tawhid rububiyya weddil na ko. Loolu dama leen a bëgg a jàngal benn texte ngeen dégg. Lii tamit xawma fan la ko Ahmed Lo fa ni dafa ni inna taaddi al fikr inna taaddi al fikr suufi ala axas al xasaais الربانية وفتحه مجال التصرف في الكون والحياة أمام الأقطاب والأولياء. Moom mooy wax ji nag Cheikh Tidiane Chérif wax kenn wax ko, moom moo koy wax. Mu ne wa wasfahum bil qudrati ala kulli shay, ba tey mooy wax. Nee na loolu yaqtadi darurata raf'ihim ila maqami rububiya. Mu ni wa hada shirkun la shirka aqbaha minhu لأننا نعلم علم اليقين أن من ضروريات الإسلام mooy أن يعلم أن كل ما في القرآن حق لا نعلم علم لا باطل وصدق لا كذب وهدي وهدى لا ضلالة وعلم لا جهالة ويقين لا شك فيه. Mu ni wa anna hada al asl la yatimmu imaanu ahadin wala islaamuhu illa bil iqrar bihi. Li moom wax ji salim la, kenn wérantewu ci. Mu ni waqad axbarana Allahu azza wa jalla fi alquran alkarim bi annahu alxaaliqu alraziqu wa huwa alshaafi wa huwa almuhyi walmuhyi almumit walmumit wa huwa almudabbiru walxaafid. Nee na wa yunazzilu algaysa wa yaclamu ma fi alarxam. Mu ni fa mata jaana, Ahmed Lo mooy wax lii lépp, lii li Ahmed Lo lii mu wax yépp amalu ko marji. Xëy na moom moo wax ay lii lépp gisuma benn marji fu mu ko waxee. Mu ni fa mata jaana ahadun yuxaawilu an yasifa gayra Allahi bi cheyin min dalik alimna annahu la yaxlu min an xaal ba pare laa yaxlu an xaalatayn. Man loolu jaaxal xalaa an laa yaxlu an ixda xaalatayn, ndaxte ala kulli xaal mu ni ixdaahuma an yakuna, mu ni an yakuna jahilan jahlan murakkaban min nawin naadirin garib lam yasil ilayhi jahlu sanadidi almushrikin. Dégg ngeen, lam yasil ilayhi jahlu sanadidi almushrikin alqudama. Lu tax? Mu ni li annahum kaanu ala ilmin bi rububiyati llahi. Kon léegi nee na sanadidul mushrikin, ñoom Abu Jahl, ñoom Utbat Ibnu Rabia, ñoom Shaybat Ibnu Rabia, ñoom Uqbat ibn Abi Muayt, ñoom Walid ibn al-Mughira, ñoom Umayya ibn Xalaf, ñoom Ubay ibn Xalaf. Nee na ñooñu Kaanu ala ilmin bi rububiyati llahi wa xususiyatihi. Qaala allahu taala: wala in saaltahum man xalaqa alsamawati wal arda la yaqulunna xalaqahunna azizul alim. Waaw, léegi nag fam jëmi mooy ñii ak li ñuy bon, maanaam Ahmed li mu bëgg wax mooy ñii ak li ñuy bon lépp, Abu Jahlin, Utbat ibnu Rabia, Saf say Umayya bun Xalaf, Ubayya bun, ñooñu nga xam ni Yàlla tëkku ñenn, Yàlla tëkku na leen ci Alquran mu leer nañ. Ñooñu ak li ñuy bon lépp gëmoon nañu tawxid rububiyya. Ñii nag ñoom wax nañ wax yoo xam ni, wax nañ wax joo xam ni day dàq tawxid rububiyya. Léegi man wax jooju laa gisul fenn. Bu dee Jawahirul Maani gisuma ko, xëy na mën naa maa gisul nag ci sama ñàkk xam-xam, xëy na loolu mën naa de, waaye man de gisuma ko. Léegi indi na ay aayaat, aayaat yi yim indi lam, maanaam aayaat yi mooy aayaat yi tegtal tawxid rububiyya. Nee na mu ni: bal hada firaun maa guluwihi fi kufrihi yaqulu allahu taala fi xaqihi xaakiyan an Musa alayhi salam: laqad alimta ma anzala haulaai illa rabbu samawati wal ardi basair. Maanaam Yàlla fi mu waxee Firawna, yaa yonent Yàlla Moussa di wax Firawna, ba Firawna ne Moussa: yow yii nga indi yëpp jabar la, inni la adunnuka ya Moussa masxura. Moussa ni ko: yow Firawna, yaa gën a xam ni yii ma indi nii, amul kenn wàccewu ko ku dul rabbu samawati wal ardi basair. Léegi rabbu samawati wal ardi, yow Firawna yaa ko gën a xam. Kon Firawna fu am na tawxid rububiyya? Mu ni kon Firawna day gën demin waa wàllu yu boobu nga xam ni moom nee na moom mooy maanaam moom dafa dàq rububiyatullahi azza wa jalla. Loolu fan la am? Kan wax loolu? Mu ni: bal hada iblis allain yaclamu anna aldalalata walgiwaayata walhidayata min Allahi taala. Qaala allahu azza wa jalla, qaala rabbi bima aghwaytani law uzayyinanna lahum fi l ardi. Léegi nag moom docteur nee na: fa bisa al jahlu, jahlu man yafuuqu jahla almushrikina wa jahla Firawna wa jahla iblis. Man daal loolu moom wax dëgg Yàlla lii man xaw na maa jaaxal lool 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 lool. Maanaam wax ji ban wax lan moo fi am? Maanaam xam nga man li ma xamoon mooy da ngay indi benn nas daan ni diw moo wax wax ji, daal di koy wax muy lu leer nañ, nga xam ni wax ja ma nga cay daaneel, ma nga cay dajji rububiyat Allah. Bu ko defee yow ñu boo ñëwee mën nga ni waaw kii day maanaam rububiya Yàlla, Yàllaay boroom, Yàlla muy mudabbir, Yàlla mooy alxaaliq, Yàlla mooy arraziq. Loolu sax kii gëmu ko. Lu mel noonu ñun ñëpp dañuy ànd ak yow la kii moom ak kéeféer la, Firawna sax gën. Nga xam ni Musaylimatul Kaddaab sax da ngay gis ni moo gën demin kooku. Wante kooku lan la, maa li nga bëgg wax mooy lu lan la jotee yi muy wax nii amu fi. Gisuma ko ci fenn, gisuma ko ci fenn fenn fenn. Te foo fekk da ngay dem ñu yóbbu la foo xam ni di la joxañ foo xam ni boo demee doo ko fekk. Néew na lu ñuy wax ni boo demee ci Fathu Rabbaani. Kon léegi xëy na kon ban Fathu Rabbaani laa gis la moo ban kii la maanaam Fathu Rabbaani sax, ban Jawaahirul Maani? Est-ce que dafa am ñaari Jawaahirul Maani wala lan? Ndaxte léeg-léeg ñu wax wax ju ñaaw a ñaaw, wax ju garaaw a garaaw, wax joo xam ne yow Firawna la gën ak Iblis ak sanadiidu Quraysh, sanadiid mushrikiin, ñooñu di kuñ dem ba gën yow foo jëmati? Ku ñu dem ba gën. Léegi nag bu fekkee takfirul nit te ñii gën la léegi loolu man firi leen ma lool. Loolu tamit wax dëgg Yàlla moo tax ma ni moom wax dëgg Yàlla fokk mu am loo xam ni man ak moom ñooy toog ci biir këram, man ak moom daan toog ci biir këram, ñu génnee téere teg, téereem laay génnee ñu teg, man ak moom kese Nga xam ni daf may invité ñu benn ma añ këram wala ñu reer këram, ñu génne téere teg, indi Jawahirul Maani teg. Man am na yoo xam ne samay niqaat laay am. Wax nga nangam ak nangam ak nangam, anamu fi Jawahirul Maani. Wax nga nangam ak nangam, anam fi jawahir. Buñ pare yow ba pare yow ku la ni Cheikh Tidiane Chérif lii moo wax lii, yawmal qiyaama bu la Yàlla taxawalee, taxawal Cheikh Tidiane Chérif, Cheikh daan ni kii de def maa tuumaal li ma wax nii waxuma ko. Yow lan ngay wax? Lan maanaam lan ngay wax booy wax? Lan ngay wax? Da nga naan téere, da nga naan damaa liir Jawahirul Maani. Loolu du lay, loolu du lay ci Yàlla abadan. Bu fekkee da ngaa téye Cheikh Tidiane Chérif di xas di xas di xas di xas ba yawmal qiyaamati Yàlla taxawal la, taxawal la, taxawal Cheikh, Yàlla ne la Cheikh ni kii yaa rabbi kii de lu bon lu ne wax na ma ko. Waaw, dama la yow mi ko doon wax lu ñaaw nii li ma gis ci téere bii, bu la Yàlla laajee fa maa asa an tujib, maanaam sa jawaab lan la? Yani maa lay kun jawaabu ko. Loolu mooy problème bi. Sa jawaab leen doo ngay mën a mooy liir naa téere bu ñuy wax Jawahirul Maani, ñu ni moo ko wax, ma xas ko ci. Est-ce que loolu dalil la? Est-ce que loolu dalil la? Li xujja la? Bal xujja qaa'ima alayk, laysa lak. Loolu mooy lënt yi bari na lool sax. Loolu daal wax ak moom, ñu waxtaan ci mag moom. Bu ko defee mu ñu gindeeku ci lu baree baree bari. Man gis jàpp naa ni yu baree bari dana ci am ay taraajoaat yu bari, lu dul bu fekkente ni lii may wax, yii may wax ni bokk na ci nga xam ni am na ci ay tara, maanaam génnee na ko ci, am na ci yoo xam ni dellusi na ci gannaaw mu leer nañ ñi. Looloot man bëgg naa ci lu bëgg naa daal ay moom daal xam naa ni am na ci asila yoo xam ni moom doog moo ma ko mën a tontu. Waaw, man maanaam docteur Ahmed Lo moom nag ndeysaan doomam nag sama doom la, Abdou Karim Lo, ci man la nekk fii ñoo bokk nekk. Du jóg sama kër, dafay ñëw bis mu nekk. Léeg-léeg mu ñëw, maanaam ko Abdou Karim sa papa de ndeysaan gaay yi dal gi bari na de, moom day ree rek. Moom Abdou Karim laay àndal, xam naa ndaxte man ba ma ñëwee Sénégal daaw waxoon naa Fadal Gueye, Cheikh Fadal, ma ne ko fexeel nga jot docteur, nga ni ko dama ko bëgg a seeti. Bu ko defee toog, buñ toogee man ko docteur damaa bëgg nga dimbali ma, ñu toog ñuy ubbi benn par benn, ñuy ubbi benn par benn, ñu teg Jawahirul Maani teg, ndaxte wax yi bari na. Kii day jóg wax fee, docteur daal di jóg daal ni lii waxuma ko, docteur ni na am ku ma indil ni yaa wax lii, te loolu da ngay ñëw fekk ko mu ni fàng ci téeréem. Léeg-léeg docteur wax loo xam ni dafa naan est-ce que lii bindaluñ ko wala leen, te docteur gisuma téere bi mu maanaam nit ki boo bindee sa téere, li ma gis mooy nit ki boo bindee téere pare, téere ba nag da nga ciy ñeme di ko jàngale, di ko móol, di ko séddale, di ko séddale, di ko móol ci fépp rek. Bu ko defee yow ngay défendre téere bi, maanaam téere ci nga xam ko, nga mokkal téere bi, nga jàng, da nga koy maanaam téere bi nga bind da nga koy dégg. Non seulement yaa ko bind, wante da nga koy dégg tamit. Bu ko defee ngir lan? Ngir mu nekk xujja boo xam ni pour ku ci di nga dara na ñëw. Xam nga Buxaari ba mu taalifee saxiixam ba pare, dafa ni sama saxiix bii, saxiix laa wax de, waxuma la maanaam yi ci nekk muallaqaat yeeg mutaabaat yi, dafa ni sama saxiix, dani sama saxiix bii defuma ci lu dul saxiix, dama ko def ngir mu nekk sama xujja, sama lay, sama diggante ak sama borom. Maanaam moom nga xam ni moom pare na, nee na fàng nii na dem fépp. Maanaam man Buxaari ku ci am lu la ci lënt ñëwal ñu ma leeralal la ko par exemple. Léegi nag Man gisaguma, mosuma gis docteur toog di def munaqasha ci téeréem, mosuma koo gis. Te bu ñu toogee man ci saalam, te yaakaar na loolu dina ma ko nangul, ndaxte wax dëgg Yàlla man lu baax rek laa ko yéene. Te xëy na mosu ñoo wax ci téléphone man ak moom, wante jàpp naa nit la, en tout cas am na mise boo xam ne ku yaru la, ku baax la, wax dëgg Yàlla. Loolu nag bu ko defee benn par benn, benn par benn, benn par benn, ma yor sama big ak sama feuille, muy wax, may bu nangoo ma enregistré ko, may laaj ci téere bi muy tontu. Bokk na yi may laaj: docteur, wax nga nangam ak nangam ak nangam nangam, lii anamu, génneel ma ko fii ci Jawahir. Bon, mu am ci yoo xam ne bu fekkee mi ngi ci biir Jawahir te docteur gis ni loolu lu mbir mu dëng la, léegi nag mu jël loolu askane ko Cheikh Tidiane Chérif, looloot am na munaqasha bu may def ak moom. Léegi kon bu boobaa sama munaqasha ak moom dootul ni mbir maa ngi ci biir Jawahir, xam na mi Jawahir. Waaw, léegi premièrement, kan moo la wax Cheikh a wax lii? Loolu mooy premièrement. Gannaaw ba nga léegi nag Cheikh a ko wax, wala bu fekkente ni Cheikh a ko, maanaam bu doon Cheikh dafa ñëw daal ni maa ko wax. Léegi bu boobaa nag mu des Cheikh ba mu ko waxee lum ci jublu. Maanaam xam nga dafa am ñoo xam ne Cheikh day wax ab mbir, ñu ni kii de Firawna sax moo gën demin. Waaw, nga gis même nit ki, ci beneen téere, nga gis téere boo xam ni lépp daa fees dell ak mbir yu leer nañ ñi ci yow, nga ni yow, ah, lii de wax dëgg Yàlla lépp tawxiid la. Waaw, léegi yow nan ngay boole lii ak lii, ñaar yi moo lay wan ni kon lële jubluwu ci, lële jubluwu ci yow li nga yaakaar. Loolu mooy bu fekkente ni nit ki nee la man maa ko wax, nga ne ko léegi nag yow lii fan nga, lu tax nga wax ko? Maanaam xukm boo xam ni ci façon acte bu tooñ bu mel nii, takfir bu metti gi, wax dëgg Yàlla metti na ci xol lool de moom, ndaxte amoo benn preuve boo xam nga tey jii bu fekkonte ni man ak benn, maanaam man ak Moussa Dione dañoo toog rek ba yàgg, Moussa Dione daal di wax benn baat boo xam ni dama ko, Moussa Dione sama séeréer la, dama koo yeb rek, daal di wax baatu kufur, dama naan ko lii kufur la, te attan ceewaat ni kii moom génn ci diina ji. Bu ëllëgee bu ma Yàlla laajee ni ma kii lu tax nga génnee ko ci diina ji, ma ni ko ndaxte dafa wax dara, dafa wax gimiñam sama nopp, mu leer ma ni kii moom génn na ci diina ji. Wante du ma sukkandiku ci ay texte, non seulement génnee leen ci diina ji, wante ba Firawna, ba Iblis, Abu Jahlin, sanadidul mushrikin, nga xam ne ñii Yàlla tëkku na leen ci Alquran, seen safara kenn waxutu ci, seenu safara loolu waxatuñ ko. Ñooñu nga teg leen ci kaw daal ni ñoom amoon nañu rububiyya, te yow mii, yow Cheikh Tidiane Chérif, amoo rububiyya. Loolu nag mu boole Cheikh Tidiane Chérif, Cheikh Umar Foutiyou, Cheikh Ibrahim Niass, Hakimu Tirmizi. Waa léegi Cheikh Umar Foutiyou léegi jihaad bi mu doon def pour lan la? Jihaad fi sabili taaxut, yaani jihaad ci lan la doon def? Ci lan lañ ko reye? Ci lan la doon la jihaate fi maanaam fi sabili lan la doon jihaad? Cheikh Ibrahim Niass yim taalif fi sabili maada? Cheikh Umar Fouti, Cheikh Hakimu Tirmizi, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Loolu laa ne tëb tëb génne xas nit ki, tëkkale ko Firawna. Waxuma la sax tëkkee, da ngaa jël Firawna teg ci kawam ba pare ni takfiiruma. Kañ ngay takfiir kon? Kañ ngay takfiir? Loolu sëñ bi ay musa alaat la yoo xam ni fokk munta nekk, munta ñàkk laay wax. Musa alaat bu sévère a sévère sax nag moom téere bi tomb par tomb lañ koy téye. Yaa ngi dégg? Bu ko defee nag mu daal ci benn mu génn ci wala mu bañ cee génn rek, mu génn ci, yaa ngi dégg, wala mu bañ cee génn.
Wante yaa génn gi dana jafe loolu, ndaxte gis naa ci ay tasrixaat yoo xam ne wax dëgg Yàlla tasrixaat yooyu moom maanaam tasrixaat yi tooñ la bu ndaxte ni mu nekkee tooñ, léeg-léeg nga gis mu indi benn nas boo xam ni danaan Cheikh a wax li ba pare wax li ci Cheikh jublu. Xaa lii mooy gën a day wax ni diwoo ko wax, maanaam Cheikh a ko wax ba pare nag la ci Cheikh jublu ak li tax mu wax li lépp mu mel ne moom dafa toog Cheikh ni lii laa ko wax, lii laa ci jublu. Loolu maanaam insha Allah dina loolu moom dinaa ko sàkku. Du sax jongante wala ay tiiñalante, déedéet. Damaa bëgg rek téere bi féete ba féete côté. Mooy lan yii ci nekk na ma jox ay maraaji, na ma jox ay maraaji. Sànq nekk naa ci ay heures yu baree baree bare, nekk naa ci ay heures yu ne daanaka bëccëg ba ci guddi gi, ba ci guddi gi mënumaa gis benn nas boo xam ne rek Ahmed Lo wax na ko ci taqdis, ma ñëw fekk ko ci. Xëy na am na man maa ko gis wante gisuma ko. Moom na teg ni lii bu paree mooy waaw lii mën ngaa waat ni bu àllaaxira yawmal qiyaamati mën ngaa seede ca kanamu Yàlla ni Cheikh Tidiane moo wax lii, te yow mën ngaa seede sa bopp yow moom Ahmed ci ni moom moo wax li Cheikh Tidiane. Kon léegi li ma bëgg a wax li du sax di ko raddu wala ma koy, wante dafa am ay masuliyaat yoo xam ne dama koy taxdir, maanaam ay masuliyaat ak ay responsabilités yu garaaw yoo xam ne daf koo jël lu dul nag bu fekkente ne am na ay taraajoaat, loolu kon xaw ma, te loolaat bu boobaa da ngay bind benn téere nga def ay taraajo. Maanaam du problème mu moom ci boppam ngay wante nit ki léeg-léeg da nga koy gis nga taxdir ko ci ndaxte nag ñëppay juum, njuum te ñëppay, man jàpp naa ni ak njuum ay juum te yu bare bare mi ngi ci yooyu nag. Bu fekkonte ne dafa nekk mujarrad xata juum, mais xata boo xam ni dangaa dugal nit ki ci gaam bu bona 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 bon. Firaw nag ni mu bone, yaqdumu qawmahu yawma alqiyamati fa awradahum naar la Yàlla wax. Walid ibn al-Mughira ni mu bone sanadidu Quraysh, sa uslihi saqar wa ma adraka ma saqar laa tubqi wala tadar lawaaxatun lil bashar, loolu lépp alayha tisata achar. Abu Jahl ni mu bone, sanadu zabani falyad'u naadiyahu sanadu zabaniya. Yaa ngi dégg léegi ñii Iblis mi Yàlla ni ko la am la anna jahannama mink wa mimman tabi'aka minhum ajmain. Léegi ñii nag bu fekkente ne da fekkee seeni demin dafa ñëw gën deminu Cheikh Niane Chérif, gën deminu Cheikh Omar Fouti Hakimu Tirmidi, ñoom Cheikh Ibrahim Niass, sëñ bi bu boobaa nag man nag wax la joo xam ne wax gënu ko. Léegi kooku moom foog nga indil ko, indil foo ko teg. Te man la tax mu wax lii gisuma ko fenn, man fenn gisuma ko fenn, ñu wax ko fenn. Ba pare man yàgg naa wax ni, ba pare damaa yàgg a wax ni bu fekkente ni dañ ni Oustaz Xaali Gueye moo wax benn da moo maanaam Oustaz Xaali Gueye moo wax ab mbir bind ko, te Oustaz Xaali Gueye fekkantewu leen. Man li may jëkk a wax, bu fekkee gis naa ni lii kat erreur la boo xam ni dañ koy askanale Oustaz Xaali, li may jëkk a wax du ma tëb tëb dem dale ca Oustaz Xaali. Nas bi ci boppam lay radd, maanaam nas bi lay radd, nas bi ci boppam lay radd, ku wax wax ji laay wax. Wante bu ma tëbee tëb dale ca Oustaz Xaali, man dugal naa sama bopp ci benn responsabilité boo xam ne est-ce que dinaa ci génn ëllëg bu Oustaz Xaali taxaw ci kanamu Yàlla daal ni lii musuma koo wax, wala lii ba ma ko waxee lii laa ci jublu. Léegi yow, léegi man mii mu des sama lay gu ma war a indi, man moom mënumaa ñëwaat àddina di defar la ma yàqul. Léegi nag yow loolu da nga koy jéem a defar fii bala ngaa génn àddina. Man kay loolu laa wax rek, maanaam dafa am loo xam ni nit ñi nañ ci bàyyi xel. Man du ma tëb tëb rek daal ni diw de ku bon la, ndax lu dul nag Koo xam ni dafa wax mu leer naññ, mu leer naññ naññ naññ, lu amul genn, wante loo xam ni am na ay ixtimaaliyaat yu bare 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 bare. Nit ki lam wax, nit ki xanaa nit du dikk daani wa diinu lillahi xaqan la sharika lahu ma min manata wala al uzza wala laati. Wax jooju nga dégg ko ba pare mu wax nga liiral ko leneen loo xam ni yow lënt lënt la ci yow, déggoo ko, xëy na mu am noo ko firee, na nga ko firee nag noonee nga firee ko firee moo xam ni tuumaal nga ci moom mi ko wax. Kon léegi yow ak lam ko liiraloon nga xam ni lépp tawxiid la, ñaar yooyu noo koy boole? Da nga naan fee ab jullit la woon, léegi nag dafa murtad. Est-ce que loolu ngay wax? Loolu loo ko wax, da ngay jàpp ni lii nga lii jubluwu ci lu ñaaw, parce que lu tax? Ndaxte liiral naa ko ay tawxiid, kon lii man maa ko déggul wala jubluwu ci lii, leneen la jublu. Loolu noonu la ñu dale ci kaw Muhammadul Busayri, noonu la ñu dale ci kaw ñu bare bare bare. Loolu daal nit ki na ci bàyyi xel bu baax a baax, bu na ci bàyyi xel. Takfiir nekkul lu ndaw, ni diw yéeféer la, ni diw ku faasiq la, diw nangam la. Koo xam ni Yàlla takfiiru ko nga takfiir ko, lu dul nit koo xam ni dafa wax loo xam ni ka Yàlla takfiir dafa wax ju mel noonu. Loolu moom leer na, moom moo génnal boppam ci diine ji. Wante dégg ab mbir rek loo xam ni shubha la, la nga dégg mën naa am jubluwu yow yaa ko am noo ko dégg rek daa koy génne ci diine ji. Loolu lu jara bàyyi xel la bu baax a baax a baax. En tout cas loolu daal man yéenewuma ko. Lii ma gis ci téere bi am na ci yoo xam ne yéenewuma ko dara. Ay mbir la yoo xam ne mbir mu jara toogal laaj ko benn par benn. Man moom wax dëgg Yàlla bu ñu toogoon duma ko saaga, duma ko xas. Wax dëgg Yàlla dinaa ko respecté lool, ndaxte nit ki nag lu mu juum juum juum, mu am yoo xam ni wax dëgg Yàlla doo ko weddil. Wante nag lii ci téere bii daal moom bu fekkee ay taraajuaat amul moom faw rek musaa alaat dana am moom. Musaa alaat moom munta ñàkk ci téere bi. Bu ko defee téere bi féete côté. Bu dul loolu ay saaga ci bari rek ak ay ruduud rek saa. Bu ko defee mu raddu kee, xanaa du ni damay noppi rek kenn ku na raddu. Kon mooy noppi ga noppi, kon kay mooy wa yadra'u anha al-adaba an tashhada arba'a shahadatin billah innahu la min al-kadibin. Ko kay alquran la, da ngay défendre sa bopp. Ba tax na man bu ma doon moom damay défendre téere. Mais ba léegi fii may waxee yow ni gisuma borom téere bi di défendre téere. Loolu gisuma ko bokk. Ba nit ki bu défendre, bu bindee téereem te téere bi ñëpp li ci dal kenn ku ne dal yow da ngay ñëw nga défendre sa téere, da nga koy défendre. Maa wax nangam lii la, maa wax nangam lii laa ci jublu, te lii laa jublu fii laa ko teg, maa wax nangam lii laa jublu fii laa ko teg. Yooyu lu am solo la ci téere. Waaw, léegi bu fekkente yow mi bind nangoo ma joxoo kenn majaal pour mu wax ci yow, joxoo kenn majaal pour mu laaj la ngay tontu, mais ñëwal nga def ci télé devant public bi yëpp nga ni téere bi nga indi ay nuqaat teg ay ñi nga xam ne ñoom ñoo raddu téere bi, ànduñoo ak yow, kenn ku nekk indi sa nuqta bopp nga wax foo ko teg. Mais lii mooy téere bi, lii mooy téere bi. Te téere bi buñ nee téere bi ndaxte nee nañ dañ koo taalif du Sénégal rek, addina bi rek la, addina bi yëpp la, addina bi yëpp la. Mais Sénégal mooy almaaniya ci fil mawdu, parce que kii wa taalif sénégalais la, ci këru suufiya la sa way jur di ku nit ku baax, suufi bu baax a baax, sa ay kilifa. Kon nag léegi man gis naa ni boo ñëwee dal ay nit dal yu méttee méttee métti ba dal yu métti sax, Ba wax ay wax yoo xam ni gisuñu ko ci Sénégal moom. Léegi nag nga ni kon beneen réew la am, nga ni déedéet, téere bi Sénégal moo ñu concerné. Léegi nag yow téere bi boo koy liir, bul ni, buñ la ko wax, bul ni am na Soudan, bul ni am na Syrie, déedéet. Indil ki ngay wax nit diw ba koy ba tax nga koy wax wax ju ñaaw, indil fan la waxe moom. Loolu lu am solo la. Maa ngi leen gërëm, leen sant.